Ak ñi doon ñaxtu tey jii di naqarlu li ñu duppee ay bavure policière, ne takk der yi bu fekkee ne dañ leen a yabal ci ay ñaxtu dañuy dal ci kaw askan wi. Loole nag lan ni du dëgg te du yoon, te itam nag dañoo gis ni nguur gi fi nekk yaakaaroon na ni bu ñëwee kon moomu le mbir dina fi jeex. Ñu wàccoon tey kon ci mbeddi Ndakaaru yi, compte rendu Gabriel Coly.
Bëri woon nañ ci mbedd mi, manifestant yi daal di doxee École normale jubali rond-point Jet d'eau ngir ñaxtu rek fitna yi policiers yi di def. Ñu mën a gis mer ci xar kanamam. Kii di Pape Abdoulaye Touré moo ngi ñaawlu boobu situation jógee ca takk der yi.
Wax ji nañu ko wax. Man tey wax fa dëgg neex Yàlla, am naa gàcce ci ku xeex pour que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye falu. Ma ñëw fii tey, presque 2 ans de pouvoir, may manifester pour di réclamer justice. Lii gàcce la, lii honte la. Nañu ko wax ca dee. Bavure policière lenn mooy tax mu jógee ci réew mi: tant que impunité mi ngi continuer di am ci réew mi, bavure policière day continuer di am. Loolu mooy dëgg. Mbir mi dafa am un manque de volonté politique. Loolu moo am, manque de volonté politique.
Bu ñu sukkandikoo ci manifestant yi, violence policière bi nag dafa jéggi dayo. Loolu tax ba ñu joxar ñi baaram tuuma noppite nguur bi.
Li ñu fi indi nag mooy xeex contre les bavures policières yi nga xamante ni nii ñun ñëpp gis nañ ne bi mu commencé am ci réew mi yàgg na, waaye nag ci 5 at yi ñu génn nii, ñun ñëpp xam nañ ne dafa gën a takkarnaase, dafa gën a bëri, te yàgg nañu alerté nag, parce que man mii dama bokk ci groupe boo xamante ni nii dañu jëlee commissariat bu Plateau, ay police yu kagulewu dugal ñu seen biir oto, di ñu torturer, di ñu torturer ba jam ñaaju ñu sànni ñu foofu noonu. Torture yooyu noonu, bu fekkoon ne justice def na liggéeyam ci 2 at yi ñu génn nii, ginnaaw bi le président de la République Bassirou Diomaye Faye jëlee réew mi, kon jàpp nañ ne duñu ñëw ba 2026 ñuy waxaat même torture, ñuy waxaat aussi ay bavure policière.
Jàmmarloo yi takk der yi mujjee amal ak étudiants yi ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar taxoon ba Abdoulaye Ba ñàkk ci bakkanam, moo waralaat coowul ni force de sécurité yi di doxalee ci bu ñu sàmm karange.
Jaajëf Gabriel Coly. Ñu wax ci àtteb Abdou Nguer bi nga xam ni kon flagrant délit la, waaye yoon da ko mujjee dàq ba 20 fan ci weeru mars, maanaam dina toogaatu weer ca kaso ba xaar nam ne flagrant délit la. Loolee nag la ONG Justice sans frontières gis ni yoon waxul lu ni mel, tax njiit la di sàkku ci ay avocat ñu dem attaque mbir mu ni mel ca kanamu Cour suprême wala sax ca bâtonnier ba, ndax nag jàpp ni ki jël bi lépp dogal deful li nga xam si moom la yoon wax. Al Amat Thiam lañ ciy teewlu ak ndongo ka.
Ñaawlu ko rek. Xam naa juge moom li mu def da leen tëdd këram, xam ne def dafa garaaw loo xam dafa jàggat yoon. Au lieu ñu waaj ko neutralité ak impartialité, déedéet, dafa ñëw di wane ne moom damay dafay cëppi ki muy atte, alors que juge même boo amee problème ki ngay atte, waroo mettre en exergue loolu. Bu dénkuñ la nit da nga ne atteel jëf jëfam, dossier leen la jox, atteel atte yem ci dossier bi. Mais juge bi dafa ñëw mettre ay émotion, jël professionnalisme ak droit bi teg ko fële. Ñëpp li xam ne ne flagrant délit mooy atte bu gaaw, atte boo xam ne nit ki yoon daf ne la boo ko mënta atte saa saa si, yóbbu ko ci audience bi gën a jege. Yow nga jël ko yóbbu ko un mois, 20 mars. Ñaata par flagrant délit ñoo fa am ci diggante bi? Lu ëpp na 10. Mu bàyyi fa yooyu yëpp. Loolu pour lan? Fan la ko teg? Loolu teg ko ci droit.
Ndax dafa am, ndax code de procédure pénale dafa am ay dispositions yoo xamante ne ñoo organiser procédure flagrant délit?
Flagrant délit, effectivement, article 381, 382, 83, 4 ba 5. Léegi nag 384 ba 85 moom la jalgati, sur 385 moom la jalgati du code de procédure pénale. Loolu nag muñ ko may, mënuñ gis ne yow dans un procès, procureur am lu ko yoon may, juge bi am lu ko yoon may, procureur bi am lu ko yoon may. Yoon dafa lu ma doxee, yoon du man la neex. Li nag man dama jàpp mooy kii moom moo dàq boppam ci dossier bi, moom éliminé na boppam ci dossier bi, parce que wane ne moom neutrul, te wane aussi moom il n'est pas impartial. Soxluñ juge boo xam ne dafay àtte wane ay sentiment ou ay émotion, kooku na ko garder pour moom. Kenn ko àtteel Abdou Nguer, dañu ko àtteel Abdou Nguer li mu wax wala li mu jëf. Te lu ñu jàng lu ñu doyee juge.
Léegi
Man de vraiment récusé naa ko. Xaw ma nag ñeneen.
Est-ce que am na yoon woo xamante ne nii ñi di avocat yi Abdou Nguer di défense bi wares nañ ko mën a utiliser ngir dem kalaame ji?
Effectivement, mën nañ bind président Cour suprême, le président de la Cour suprême nañ ko bind, parce que Cour suprême moo ilif juge na ci suuf, cour d'appel ñoo la ilif. Mën nañ saisir le président de la Cour suprême, saisir le procureur général près de la Cour suprême, yëg leen ne scandale bi ci am, ñu jël ci seen i matuwaay. Mën nañ aussi saisir le ministre de la Justice, saisir aussi bâtonnier bi, ba pare porte ko plainte au niveau de la Cour suprême. Dañ ko porte plainte, mun na prospérer comme ça, doy na benn magistrat du ko defati. Mais quand même, il faut respecter les droits de la défense, parce que droit de la défense ak justice dañ ci nattee ce qu'on appelle un état de droit dans une république.
Leeral yi Al Amat Thiam. Gannaaw ba RFM jokkoo na ak avocat yi Abdou Nguer, ñu leeral ni ñu kon daal dina ñuy woo ki nga xam si moo di bâtonnier de l'ordre des avocats ngir yëgal ko lii xew. Su ko defee moom dina ko yeggee ki nga xam si moo di premier président Cour suprême ak itam bu cour d'appel, naka noonu Union des magistrats du Sénégal. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ëpp nañ 20 njaboot yoo xam ni jot nañ bataaxal ca Xaar Yàlla la ñu fekk baax ngir ñu jóge seen kër yooyee, ndax nag ne pàkk ba ñu dëkkee pàkkub jàmbur la. Loole nag lañ ñu duñ ko dégg, te itam nag dañ caa joxañ baaraamu tuuma ndonoy ndem si Yàlla Boubacar Mbaye, ba ñu gis ni ñoom ñoo bëgg a aakimoo foofee nga xam ni ñoom ba ñu fa dëkkee léegi yàgg na lool, daanaka nu koñ ba mel ñoo ko ni def. Tax nag ñu ni bi lépp dogal tiitalu leen. Modou Tamsir Touré mi nga xam ni moo jiite collectif ñi nga xam si ñoo fare foofee ca Xaar Yàlla lañ ci teewloog RFM.
Ñi fi dëkk, ce sont des Sénégalais, nañ leen traité comme des Sénégalais. Li ñuy demander, c'est très simple: État du Sénégal na exproprier parcelles yi, def ko ci turu ñi nga xamee ni ñoo fi dëkk depuis 50 ans, parce que il y a la légalité. Si la légalité, c'est les papiers, la légitimité, c'est cela. Ñu fi dëkk ay at, fexe ba ñu andi fi ndox, andi fi courant, def fi pavage, sécuriser koñ bi, def fi école, dëkk fi seen i doom ak seen i jarbaat dëkk fii. Ku fi ñëw ne da ngay génn, parce que li ñu def ci journal yi, amul kenn kuy toj di ko annoncé. Ay tiitalaate la, ay tiitalaate la. Ce que nous voulons dire, ils sont en train de faire des annonces par presse interposée. Nous savons que ce qu'ils sont en train de faire, ce sont des fausses annonces pour essayer de faire peur. Mais ce qu'ils ne savent pas, ici à Khar Yalla ne se réveille pas un peureux. Ce sont des hommes de valeur, courageux. Des gens ne peuvent pas se réveiller un matin, fouiller dans les armoires de leurs parents, sortir des droits réels qui datent de depuis de 50 ans et revenir dire que maintenant il faut que les gens qui habitent dans ces maisons quittent. Nous leur disons ceci: s'ils veulent construire ici, ils vont devoir prendre les habitants de Khar Yalla tous tant qu'ils sont et en faire les fondations pour pouvoir construire un immeuble.
Commune bu Gaawaan, 48 dëkk ñoo fa nekk, waaye 15 dëkk daanaka at a ngi nii ñu am jafe-jafe ndox. 15 fan nag yoo xam ne ndox ma sax dafa far dakk foofee. Moonte de fi ñu war a yëglu yépp yëglu nañ fa ba bind sax bataaxal, waaye ba fii furaas tax ñu yëgluwaat ne lott nan, rawatina ci jamonoy tàngaay wi, naka noonu itam koor gi. Malick Diouf mi yore seen kàddu la ñuy teewloog RFM.
Kàddu tiis ak naqar rek ak njàqare ci manqué ndox gi nga xamante ne bii commune Gawane ñu ngi ko continuer di manqué ndox, te ndox dafa bokk ci dundu doomu aadama, kenn mënu koo ñàkk, ndax mën ngaa ñàkk courant di dund, waaye ndox nag mënoo koo ñàkk. Saa soo ko ñàkkee rek dana la andil jafe-jafe ak gàllankoor. Te doonoo jàpp ne ak fi Sénégal toll ak ci ñu toll ci 2026, am ay dëkk yoo xamante ne bii ñi ngi même pas 100 kilomètres wala 150 kilomètres de Dakar capitale bi di manqué ndox, wax dëgg Yàlla loolu jàpp na ne wax dëgg Yàlla rafetul. Ba tax na 15 dëkk yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci commune Gawane, bokk ci Gawane, ñu mën cee lim Pël Njaay, Njuufeen, Njaarga, Ceeneen, Langaar Pe, Daaru Guy Mbaam, mën cee lim Guy Mbuuma, Njeen Calaw, Njomba, Njom Neex ak Kër Mbaar. Dëkk yooyu mat na 15 dëkk yoo xamante ni bi wax dëgg Yàlla fu lu ëpp une semaine ngi nii amuñu ndox, te danoo nekk ci période koor ak tàngaay. Nit ñi nag mënunoo di woor ba ngoon jot ak tàngaay wi ngay wëgg ci ay teen, yor ay jur, yor ay tool, métti na trop. Ba loolu taxoon na demal noon OFOR le 11 novembre, dem PUDC, dem ministère de l'hydraulique, déposer ay lettres, waaye ba léegi nii amuñu benn revenu. Toog nañ tamit le 3 décembre ak directeur OFOR, man ak monsieur le maire ak son secrétaire, ñu waxtaan ba directeur bi xamal na ne incha Allah janvier dinañ xool ba xam yan solution la ñu jël. Janvier bi nag jiim nañ koo jotaat, mais mujj nu koo jot. Woo nañ ko téléphone, envoyé na ko message, mais amuñu benn revenu. Kon ñi ngi sàkku ci état bi mu gën a gëstu commune bu Gawane, ndax dëgg Yàlla li ñu war suñu diggante ak état def nañ ko ba pare. Ñi ngi alerté, ñi ngi lancé message état bi tamit. Lii bu fekkee ne ñi ngi koy continuer dund, mën naa dem ba jéyee am ci, te bu boobaa nag état du ne yëgunu ko.
Ñu jógee Gaawaan dem ca Koungheul, ca région bu Kaffrine. Foofee askan wa ñoom la leen yitteel moo di kër docteur ak paj mu mucc ayib. Tax nag tey ji ñu yëglu ngir kilifa yi falu daal leen di dimbali ci moomu le mbir. Janloog taskatu xibaar yi sax lañ ca woote woon. Sunu ndaw ca Ndukkumaan, Nday Awa Bey.
Mu nekk ab njàqare bu rëy buñ sukkandikoo ci responsable association SOS consommateur bu Koungheul. Ñàkkum jumtuwaay mi lay jëm ci wàllu paj mi ak personnel médical bu doy moo gën a yokk xar mi karaw ci seen jafe-jafe yi lee, ba ci sax askan wi nga xamante ne nag ñoo dëkkee ci yenn gox-goxaat yu gën a sori. El Hadj Top.
95 yëpp UDAM moo koy jël en charge. Yow 5 % rek ngay jël. Mais dañ dem ba si biir nag problème am mooy centre de santé bi ak poste de santé yi ne ñoom UDAM daf leen yoreel xaalis. Moom état ñoo signé contrat, état boobu war ko fay, fay ko. La santé publique, on ne joue pas avec. Te Koungheul paj mi, wér-gu-yaram nit ñi dañ koy foyee. Te attention, Il faut que loolu mu jeex fi.
Porte-parole régional SOS consommateur bi le di naqarlu bu baax néew gi nga xamante ne nag askan wi néew nañ ko jamono ji ci bërëbu fajukaay yi, waaye itam koppar gi nga xamante ne nag ñu ngi koy laaj askan wi jamono ji ngir seeni faj.
Yow, département boo xam ne am na 40 000 nit qui sont mutualisés, bokk ci mutuelle de santé, moo ko état ñu signé contrat, yow nga ne 40 000 nit yooyu, balaa ngay gis médecin 10 000 ngay fay, parce que idam fayuma te idam état moo ko war a fay. Waaye yow, médecin du la xool, infirmier du la xool, soo waree am doom, soo amul xaalis doo faju.
Buñ sukkandikoo ba tey ci njiital SOS consommateur bi la, décision ñeel doxinu mutualiste yi ci seen gox bile moo gën a nasaxal faj mi.
Est-ce que état xam na li am Koungheul actuellement? Non, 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 xamu ko, parce que ça c'est la catastrophe. Nañu bàyyi nit ñi ñuy faju ji, ñoom nañu réglé ak mutuelle yi nga xam ne ñoo xam. J'interpelle le président de la République, j'interpelle le ministre de la santé, moom la SOS consommateur di waxal.
Ci jamono jile nag, SOS consommateur bu Koungheul di woo nguur gi ngir mu gën a renforcer plateau technique yi ba nga xamante ni képp ku yeewoo ci Koungheul di nga gis sa bopp bu baax ci paj mi. Day aw bay Koungheul, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coalition Diomaye Président jamono ji teg bët commune bu Diama ca département bu Dagana, rawatina élection gox-goxaat yi ñu dëgmal. Responsable local yi foofee kon ne seen mébét sax moo di bis bu ñu fa déggee daal di lépp lu jëm ci jafe-jafe ñu saafara ko, ndax ne xam nañ ko, bokk na ci coowul suuf foofe, waaye itam jote ji ci këyitu juddu, te loole ñu ni dinañ ci door sax bay seen waar. Abdourahmane Fall moom moo toowakal coalition Diomaye Président ca diwaanu Diama, ñu teewlu ko Mamadou Diagne.
Dama ñëw Njunga Mberes benn jour, ñu présenté ma koo xam ni daf ma ni moom 10 ans ngi nii day luye fu muy bayee. 10 ans moom mbay rek la xam, moom lay def. Ça fait 10 ans day luye fu muy bayee pour dund. Ñun ñu nekk ci commune boo xam ni am na 1450 kilomètres carrés, daanaka ñetti yoon région de Dakar. Xaw ma nag, franchement xaw ma lan moo indi loolu, mais pour man il y a anomalie. Munul am dëkk bu commune bu toll nii mu am ñoo xam ni mbay ci la ñuy dund, am ay doomam yoo xam ni juddoo fi, yaroo fi, du luye benn parcelle de terre bu ndaw, at bu ne ñuy renouveler location bi ba muy 10 at. Loolu ça m'a parlé, ma ni il faut ma gëstu lu mel noonu. Dama ñëw Mbawaar ci gëstu, ñu ne ma ñun pour ñu dem Jama defar benn extrait de naissance, li ñuy daj pour dem ba Jama, c'est-à-dire la commune elle est tellement vaste que nit dina dépenser 5000 francs, dépasser une journée pour dem defar benn extrait de naissance. Ma ni loolu noonu il faut mu ci solution. Ma joxe benn exemple, mais li leen dès les premières semaines, Abdourahmane comme maire, il va créer des points zonaux. Par exemple zone bu ne dina am foo xam ni foofu ngay dem déposer ses extraits de naissance.
Loolee kon mbokk yi moo buural xibaar yi guddi gi. Li ci ëppoon doole bokk na ci ñi doon ñaxtu niki tey ji ci mbeddi Ndakaaru yi ci li ñu duppe ay bavure policière. Jàpp ne nag takk der yi ñoo koy def ci kaw nit ñi, bi ci mujj seen diggante ak étudiants yi ba bakkan faatu ci Abdoulaye Ba. Ñu jàppoon ni nag nguur gi fi nekk bu ñu faloo mbir mu ni mel dina jeex, tax ñu jàpp ni mbetteel lanu ca am. Bokk na ci itam Abdou Nguer mi ñu doon àtte ci flagrant délit, mujjee dàq procès fii ak weer. Loole l'ONG Justice sans frontières jàpp ne tegewul ci dëgg, naka noonu itam ci yoon, tax muy sàkku kon ci ay avocat ñu daal di dem boole ji ca kanamu bâtonnier. Loolee nag avocat yi nee nañ def nañ ko toog fi mu toll nii di xaar.
Kii ngeen daal di dal ak jàmm ci tàggat yaram mi ngi daal di tàmbalee football ak championnat local mi nga xam ne ci wàllum Ligue 1 niki samedi ji ñu ngi doon tàmbali lii di 16 li bëccëg bi, maanaam tàmbali phase retour yi de. Benn jogante nag moo am niki samedi ji doxoon ci diggante AJEL ak Sonacos ca stade Ngalandou Diouf. Benn but moom moo fay daal di am ci booru AJEL lay daal di doon, mais mujj am ndam 1-0. Soda Thiam teewee woon na lu ni mel.
AJEL bu Rufisque daal nay amal ndoxteel gu rafet ci phase retour championnat Ligue 1 bi, gannaaw ba mu daanee Sonacos 1-0 ci ndimbalu Lamine Sagna mi dugal benn but képp bi ci 68e minute de jeu. Sonacos nag à 10 la daal di jeexalee matcham gannaaw rouge bi nga xamante ni Ibrahima Dieng am na ko ci arrêt de jeu yi. Taban Dieng moom di koy tàggat waa AJEL bu Rufisque di rafetlu ndam lile.
Parce que xamoon nañ ne match bu métti lañ doon joué, parce que équipe bi muy war a dajal dafa ñëw pour chercher un point, mu créé benn bloc bas ci suuf doon ñu xaar, nga xam ne espace du bari, occasion du bari. Yàlla dogal ñu am premier mi-temps deux occasions raté ko, deuxième mi-temps bi ñu def différence. Donc bi ñu amee benn Bi mënuñu am benn nag, dañuy sauvegarder, jéem a gérer, yóbbu trois points.
Moom mii di tàggat waa AJEL yokku ci ne ci yoon wi ñu tegu la ñu bëgg a wéy ba njeextalu championnat bi.
Bi ñu commencé championnat ba léegi, ñu ngi si kaw di xëccoo première bi, deuxième, troisième, quatrième place. Yàlla dogal tey ñu nekk premier provisoirement, gën a constant rek si kaw waaw jusqu'à la fin, jéem a gagner suñu match yëpp à domicile, match yi am à l'extérieur, même buñ fa mënul gagner, ñu am fa un point.
Moom Taban Dieng xamle ni am na confiance ci ay ndawam, teg ci it ma nga leen di ñaax ngir ñu bañ a naagu benn di yoon.
Groupe bi bu amee excès de confiance rek day nekk handicap, donc dañuy gën a dolli liggéey bi, gën a dolli concentration bi, gën a dolli immunité bi, parce que football loo fi def rek am na sa morom bu ko def.
Naataangoom bu Sonacos nag di Saasi Ndaw, moom ba jogante gi jeexee àdduwul ci micro journaliste yi, di wax itam ni jogante googule animation amu fa woon, ne supporters yi ci noonu nañu mënoon a def ngir soutenir 18 supporter yi nga xamante ni ña nga leen téye ca Maroc ba léegi.
Am naa sax jarbaat, day nekk lu tiis pour ñëwoon di support, day mel ni amuñu yëg-yëg. Comme que mënuñu bañ a football, nañu football, mais comme ni ñu ko defee nii baax na trop. Di wax état marocain ñu def ay effort bàyyi leen, parce que je pense que amul benn sens ñu téye leen foofu. Ñu ngi crier appel Afrique yëpp, CAF, FIFA ak ñëpp, vraiment ñu wax si.
Ak ndam lile, AJEL dafay daal di toogandi ci bopp classement bi, xaar nag topp ci moom di US Gorée mi nga xamante ni niki dimanche gi la war a dalal Teungueth Football Club.
Soda Thiam ak ndam googi AJEL de Rufisque am ci kaw Sonacos 1-0. Programme bi daañu ko wéyal kon ni ki dimanche gi ci diggante Gorée mi nga xam ne kon moom dana dajeek Teungueth ca Stade Diagali Bakayoko, bokk sax ci chogu li nga xam ne moom moo di 16e journée googi. Mënees nañu sax taxaw ci boobu jogante ndax ñaari
Titulaire yi kon bëgg a des ci yoon boobule, suñu sukkandikoo ci seen entraîneur Alimal.
Ku gën a pare ak ku gën a teey mën na remporter match bi, waaye tamit dañu wax suñu joueurs yi, loolu yëpp danañ leen ko digal. Waaye xam nga nag, match de football moom, mën nga wax contrôler yow sa bopp coach bi, mais ñeneen ñi joueurs yi, est-ce que mën nañ contrôler seen bopp des fois? Parce que match bi dafay metti, parce que da ngay demoon nañ ci ñoom jouer ak ñoom ale bi, match bi metti woon na trop. Waaye ñun nag fu mu toll nii nag tamit xam ne tam ñun suñu dëkk war nañ mën a pousser pour ñu am dara.
Teungueth FC ñaari but kese la encaissé ci 15 match, waaye ci kanamam équipe Gorée bu dugal 20 but. Moo tax it entraîneur am di Malick Daf bëgg am taxawaay bu dëgër.
Xam nga, football moom, concentration la première à la 95e minute. Et je pense que ni match bu mag moom, boo koy joué, il faut nga ànd ak dal. Je pense que match la boo xamante ni marge d'erreur du ci am. Match la boo xam ne warul am marge d'erreur et puis warul am déconcentration. Boo ko defee rek, da ngay dina la porter préjudice. Xam nga daal, ñu ngi ñaan Yàlla, incha Allah, ci kattanu Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu jàmm.
Ñaari entraîneurs yi di sàkku ci seen supporters yi ñu ànd ak fair play.
Xanaa di ñaan ñaari équipe yëpp ak seen supporters yi ñu ñëw si jàmm ak jàmm, ñëw supporter si jàmm, vraiment pousser leur équipe. Mais loolu la ñuy ñaan supporter, da nga ñëw pousser sa équipe, mais terewul aussi ñu fair play, ñu xam ne aussi tamit football moo demee noonu.
Supporter ñun ñëpp dañu war a dal, ñuy te seetaan match yi baax, ñoo xam ne ku nekk war na mën a ñëw seetaan match yi, parce que léegi dëkk yëpp loolu la, dañu xool ñu ñuy calmer supporter yi pour ñu mën a dugg ci stade yi ci jàmm, ñibbi si jàmm. Fii Sénégal ñoo ko moom, bu yàqoo ñun ñoo perte.
Enjeu match bi diggante Gorée ak Teungueth FC mooy fexe rek ba des ci podium Ligue 1.
Youssouf Bodian ak googi jongante di ñu xaar ci diggante US Gorée ak Teungueth FC ca stade Diagali Bakayoko lay doon niki dimanche yi bu 16h30 jotee. Ca waxtu woowu itam yeneen jongante dana daal di am ci stade municipal bu Ngor. US Ouakam dana fa dajeek AS Pikine. Linguère di dalal ca stade Mawade Wade Stade de Mbour. AS Cambérène di amal lu ni mel ca stade Birandi bu Parcelles Assainies. Kii di Casa Sports, ki nga xam ne moom moo di HLM, moom ca stade am di stade municipal des HLM dana fa dajeek Jaraaf. Dakar Sacré-Cœur di fekke ca stade Amadou Barry Guédiawaye FC. Génération Foot ngir jeexal moom ca stade Djibril Diagne dana fa daje ki nga xam ne moom moo di Walidane FC. Waaye en attendant jongante yooyu ak ndam li nga xam ne AJEL de Rufisque daal dina koy am, ñu xamal leen ni rek moom AJEL de Rufisque jamono ji mooy daal di nekk leader ci championnat bi gannaaw 30 poñ yi muy daal di am, jiitoo ñetti poñ Gorée moom yi féete ci ñaareelu place bi am 22. Casa Sports ma nga ca ñetteelu place ba am 24, tolloo ko ak Teungueth FC. Ci Ligue 2 itamit ñu ngi doon tàmbali li nga xam ne moom moo di 16e journée googi ni ki samedi, ñu tàmbalee ko ci diggante AS Douane ak Guelwaar fi nga xam ne moom moo di ca stade Diagali Bakayoko. Foofu nag ndam demul ndam dikkul, 0-0 moom la ñu daal di def ci 90 minutes de jeu yi. Ki nga xam ne moom moo di Moustapha Fall jotul a yaatal ak ki nga xam ne moom moo di entraîneur Douane, waaye amal na lu ni mel ak ki nga xam ne moom moo di Lamine Diagne di entraîneur bu Guelwaar FC. Ñu teewlu ay kàddoom kon ci waxtaanam ak Moustapha Fall.
D'abord dañuy sant Yàlla, di encourager xale yi, parce que ku xool championnat yi ni mu demee depuis boobu léegi, nga xam ne dañoo nekk ci ay moments yi difficile. Moments yi difficile yooyu nag, c'est pas parce que contenu yi baaxuñ, mais alhamdulilah contenu yi baax nañ, mais malheureusement des fois dañuy pêcher dans la finition. Te boo xoolee depuis sixième, septième journée ba léegi, mënuñu arriver à ñu am suñu De départ, malheureusement dañu bëri ay blessés, ay ñoo xamante ne dañu feebar, des fois suspension. Loolu moo ñu gën a sonal. Mais quand même ñi ngi nekk di defaraat ak mercato bi, commencé nañ di renforcer équipe bi. Et incha Allah am nañ yaakaar ne incha Allah deuxième partie bi dina gën première partie bi. Boo xoolee aussi match tey, vraiment da nga xam ne xar kanam gi baax na. Ñi ngi essayé jouer comme AS Douanes, match boo xamante ne c'était un peu serré, boo xamante ne tey mën naa ne amul benn équipe boo xamante ne am na benn occasion franche. Mais je pense que am na match boo xamante ne bu am beaucoup d'intensité, boo xamante ne ñaari équipe daal jéem nañu jouer. Malheureusement kenn mujjul dugal, ñu am benn point, di ko sant Yàlla.
Mu doonoon ki nga xam ne moom di Lamine Diagne, entraîneur Guelwaar, gannaaw 0-0 googi seen digganteeg Douane. Duc ci booram moom mu ngi doon jongante ak ki nga xam ne moom di AS Bambey ci match bu bëri but nag. Moom Duc moo mujj am ndam 3 bal ci 2 ci stade municipal bu Ngor. Ni ki dimanche gi daañu ko wëyal boobi 16e journée. Ki nga xam ne moom moo di Teranga dana daje ki nga xam ne moom moo di Thiès FC ca stade Alassane Djigo. Ca annexe stade Maître Abdoulaye Wade, Jàmbaar di fa daje ki nga xam ne moom moo di Port. Jamono Fatick ca stade Massène Sène di fa dalal kii di NGB. SMA dana fekk ci stade Boubacar Gueye kii di AS Kaffrine. Amitié FC di dalal ki nga xam ne moom moo di ASC Saloum ca stade Maniang Soumaré, ak Ñambour mi nga xam ne moom Oslo lay daal di dalal ca stade Alboury Ndiaye. Yooyu jongante yépp bu 16h30 jotee lay daal di tàmbali. Waaye laata juróom benn jongante yooyu, ci wàllum classement bi, gannaaw yi ñaari jongante, AS Douane Guelwaar 0-0 ak Duc mi daan Bambey 3 bal ci 2, ki nga xamee ni moom moo di AS Douane moom i day daal des ci boppu classement bi, am 25 poñ. Duc moom mi am ndam, moom ci ñaareelu place ba léegi lay daal di yéeg, am 23 poñ. Jàmbaar wàcc ci ñetteelu place ba, am 22 poñ, tolloo ko jamono Fatick mi am poñ yooyu itamit. Football buñ ci desee, dañuy wutali ji ca bitim réew, taxaw ci yenn ci ay résultats lu ci mel ni ca Allemagne, Bayern Munich am ndam ci kaw Francfort 3 bal ci 2. Nicolas Jackson moom jotula bokk ci boobu jogante ndax ma nga woon ca banc ba ca 90 minutes yëpp. Ca Angleterre, ñu jàpp témboo gi 0-0 itam ci diggante West Ham bu El Hadj Malick Diouf ak Bournemouth. Mu ne sañu jàll ca Espagne ak surprise bi nga xam ne Osasuna moom dafay daal di daan Real Madrid 2 bal ci 1. Kii di FC Barcelone, ni ki dimanche ji mënees naa dellu si ci li nga xam ne moom moo di boppu classement bile. Ca France itamit, ñu jàpp surprise bi am ci diggante Monaco ak Lens mi doonoon leader, ndax ki nga xam ne moom moo di Monaco bu Lamine Camara mi doonoon titulaire, moom dañ ko jiitaloon 2 bal ci dara, waaye ci ginnaaw mu amal ab remontada ba daal di mujj am ndam 3 bal ci 2. Ñu wax itamit ca Italie, ndam li nga xam ne Inter am na ko fële ca Lecce 2 bal ci dara, ak surprise bi itamit ndax Juve Como moo ko fekk si daan ko 2 bal ci dara comme ni mu ko amale woon ca ale ba. Ñu daal di changer discipline, wax ci basketball ak li nga xam ne moom moo di ñaareelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde FIBA Qatar 2027 mi ñuy waajal ci équipe nationale ci wàllum góor ñi. Ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur di Ngagne Desagana Diop, moom daal dinay convoqué li nga xam ne moom moo di liste joueur am sax. Liste googi nga xam ne niki lundi gi la ñuy tàmbali seen ko regroupement, bokk na ca Brancou Badio, Karim Mané, Jean-Jacques Boissy, Cheikh Diallo, Kara Sène, Babacar Sané mi dellu si ci équipe bi, Mbaye Ndiaye, Pape Diop, Ibrahima Faye, Amar Silla, Ousmane Ndiaye, Gora Camara, Aziz Bandawogo ak Ibou Badji. Stage boobu kon dina daal di marqué tàmbali préparation yi nga xam ne moom moo di ñetti jogante yi Sénégal nar a amal ngir am ci objectifu qualifié ci mondial 2027 boobu. Ñetti jogante yi di yile, maanaam jeudi 26 ci weeru février gi, Sénégal di jogante Côte d'Ivoire. Buñ ca tegee 2 fan, samedi 28, Sénégal Madagascar. Ñu wëyal dimanche 1 fan ci weeru mars, Sénégal RD Congo. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak lamb, lutte. Nga xamee ni kon assemblée générale élective bu ligue régionale bu Dakar daal di nañ koy amal ni ki samedi ji fële ca arène nationale bu Dakar lañ ko daal di amale. Li nga xam ne nag moom moo di voix yi nii la daal di tëddee: 112 moom lañ daal di comptabiliser, ñaari bulletin nul képp, maanaam 110 voix kon moom la ñu daal di comptabiliser. Bokk na ca ci niñ ko daal di tasee, ki nga xam ne ni moom moo di Moustapha Gueye di doonoon Tigre de Fass, moom daal dina cay am 64 voix contre 46 yi nga xam ne adversaire am moom moo ko daal di am di Doudou Diagne Diecko. Maanaam moom mi la di deuxième Tigre de Fass daal dinay doon kon premier président ligue bu Dakar ci wàllum lutte. Buñ ko tegee ci ab vote ba tey, ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Faye sax mi ñuy wooyee Buzz, moom dina doon premier vice président chargé de lutte avec frappe, gannaaw ba nga xamee ni moom mi le di patron Lutte TV daanaka 59 voix la am contre 49 yi nga xam ne adversaire am di Mbaye Fall moom la daal di am. Kon mbokk yi, ñu daal di tàggoo ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.